Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci xibaaru météo yi. Li fi gën a fees tey ji ci li ñuy séntu ci alxames bu ëllëg bi mooy seddaay boo xam ne dina gën a tar lool ci diggante Ndakaaru, Ndar ak côté Thiès, fajar gi ba ci guddi gi. Bëccëg bi nag dina xaw am naaj, naaj boo xam dina fenk bu baax ak tàngaay boo xam ne xaw naa wàññeeku tuuti ci digg réew mi, mais tàngaay mi ngi fi ba tey. Ñu xool niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant, niir yoo xam ne boo xoolee moo ko méngaleeg démb, niir yi naam tey ji am na niir yoo xam ne ñu ngi jóge géej di wàlli dugg ci biir réew mi, niir yoo xam ne naam du nëbb jant bi bu baax, mais nag asamaan si mi ngi leer par yenn saay ak ngelaw loo xam mi ngi upp ba tey jóg ci géej gi daan indi ab péex boo xam ne ci guddi gi jëm ci fajar gi diggante Ndar ak Ndakaaru. Moom nag ni ñuy xool tey ji ci ëllëg jëm ci guddi gi, seddaayu guddi gi nu muy tëddee ak fajar gi. Seddaay bi ñu ngi koy gën a ràññeele ci côté diggante Ndar, Thiès, Ndakaaru ak Louga. Foofu 10 degré 7 la ñu am diggante Ndar ak Ndakaaru, 10 degré 8 ñu am ko Thiès, 10 degré 9 ñu am ko fële ca Louga, 20 degré lu tegal nag ñu am ko ci gox goxaan yu bëri foofu mel ni Ziguinchor ak Kaolack. Foofu 20 degré 2 lañ fay séntu, 20 degré 3 ñu am ko Sédhiou, Kolda ñu am 20 degré 5, foofu sax mooy gën a tàng ci guddi gi moom ak Tambacounda 20 degré 5. Bu ñu demee ba ci digg réew mi, 20 degré 1 la ñu am ci gox goxaan yu bëri diggante Fatick, Diourbel, Kaffrine ba côté Linguère, 20 degré ñu am ko Podor. Bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi, Matam na am 20 degré 1, 20 degré ñu am ko fële ca Bakel, 20 degré 4 ñu am ko fële ca Kédougou. Bu ñu demee ci ëllëg yi nag, ñu xool tàngooru bëccëg bi nu muy demee. Tàngooru bëccëg bi daanaka dina néew loolu Ndakaaru, parce que tàngooru bëccëg bi dina am 20 degré 3 fële ca Ndakaaru, 30 degré ñu am ko ak lu tegal ñu am ko ci gox goxaan yépp ci Sénégal. Boo xoolee Ndakaaru daal moo am température boo xam ni yées na 30 degré, 30 degré 3 ñu am ko fële ca Ndar, 30 degré 5 ñu am ko Thiès, 30 degré 9 moom mooy gën a tàng sax bëccëg gi ñu am ko diggante Mbour ak Fatick. Fële ca Sédhiou tam ñu am 30 degré 8, 30 degré 7 ñu am ko Ziguinchor, 30 degré 9 mooy gën a tàng moo am Kolda ak Kaffrine, 30 degré 9 ñett ñu am ko Tambacounda ak 30 degré 9 Kédougou. Bu ñu demee ba ci côté bët gànnaar bi, Matam ak Bakel na am 30 degré ak 8. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngaay mi ngi fi naam ba tey, xaw naa wàññeeku tuuti boo xoolee démb ak tey li ñu séntu, mais seddaay mi ngi fi ba tey. Seddaay mi ngi gën a ràññeele diggante Ndar ba Ndakaaru, seddaay bëccëg bi jëm ci fajar gi. Donc loolu la ñu amoon di leen ko jox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.